Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Waaye nag jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom moo waral kuy waaj tax lay waaj, moom itam nit ñi war nañ cee xam dara. Ba ñu ko jàppee daanaka ni léeb yu fi amoon rek di jàll. Am na ci ñoo xam ne bu ñu lay won sëñ bi day mel ne lu fi jaaroon jàll rek, mel ne léeb yañ daan netti lente desu ci jàngate dara. Bokk na ci léeb yooyu 70 at yu teg yi mu dund yépp, am na ci ñoo xam ne ñu bari jëluñ ca lenn lu dul bi ko tubaab bi jàppee. Moom la ñuy waxtaane di ca dolli lu leen soob, am ñoo xam ne dañ cey wàññi lu leen soob, ba ci kanam tuuti dana mujj daanaka sax am na ñoo xam ne sañ nañoo laaj ba xam loola lu amoon la, dëgg la wala du dëgg, ndax dolli ca ak wàññi ca. Waaye lu ci gën a am solo mooy waxtaane jëmmam ji radiyallahu anhu. Jëmmi nit la woon ju masoon a am ay wayjur ni ko nit ñi di amee, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jëkk a jaar. Ñu di ko tuddal ay maamam, di ko tuddal ay bàjjanam, di ko tuddal ay baay taxam ak yaayam yu ndaw, ak i doomi bàjjanam, ak i doomi yaayam, muy ko ami bokk. Ñu naan dëkk sàngam la gënee àdduna, muy Makkal Mukarrama, waaye Sëñ Tuubaa mi gënee àdduna Mbàkke Bawal gii ci wetu Tuubaa, di lu amoon. Waaye wet googu ñu bari dañ koy moytu, ndax boo waxtaanee ci nit kim doonoon, yow mi koy waxtaane sañ nañ la laaj ba xam loolu ngay waxtaane ci kooku ak na meloon, ana loo ci defagul yow. Waaye dañ ciy seet wàll yoo xam ne xëy na buñ ko waxtaanee daf ñuy gën a sori, ba mu doon loo xam ne roy ko wala toppandoo ko lu jomb lay doon, te moo ne ku ñuy roy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ni mu toll ak darajaam, moom la Sëriñ Tuubaa toppoon. Yàlla nee na ab royukaay rekk la, dee leen ko roy. Kon nu nit di toll ba dee su ko mën a roy, Yàlla wàcceegut ku mel noonu. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla waxoon ne royukaay la, waxuñ kenn mu mel ni moom. Waaye looy def lu ne nga ne ana fu mu tegoon tànkam, looy fooy dem fu nekk nga ne nu mu fa tege woon tànkam, looy wax lu ne nga ne nam ko waxe woon. Moo tax ma jëfandikoo yi nga xam ne moom la nit ñi xam. Am na ñu naan boroomi xam-xam lañ, loolu laaj ñu tontu la. Am na ñoo xam ne ay rabbaaniyuun lañ, mooy ñuy jëfe seen xam-xam lañ, te waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ni ñuy dawee gaynde ndax bëgg ca mucc te ragal ko tax, noonu la ñuy dëkk ma la Yàlla te ragal ko mooy tax. Ni ñuy dawee gaynde ndax ragal ko, ku ragal Yàlla moom day wuti Yàlla waaye du ko daw. Ma tudd ci ay alaam ñoo xam ne foo tudd seen tur ñu xam leen, Yàlla boole na ko ci. Leetar boo bind mu jëm Sénégal, boo nee borom Touba jëmee Sénégal, borom Touba moo ko moom, xawma kuñ koy jox, waaye danañ ko indi Touba moom. Te Touba it moo fi jëkk a tudd Touba ci Sénégal. Touba yi mën naa bari war gannaaw bi. Waaye su ma nee am na ci li weesu ci diine ci lislaam ay aimma, ay njiit, te njiit dafa am solo ci mbir. Alquran mi ngi ñuy wax ne bu ëllëgee yowmal qiyaama, mbooloo mu nekk bu leen di woo, ka leen jiite woon lay woo aw turam, mu ànd ak mbooloom dikk. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim faman utiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'uuna kitaabahum wala yudlamuuna fatila. Kon nag saa bu Sëriñ bi Tuubaa xewlee, boroom Tuubaa bu xewlee, ku bokk ci njabootam la war a jëkka doon yitteem mooy borom Tuubaa mi ñuy wuy ji mooy kan. Ndax bu ëllëgee buñ ne ana borom Tuubaa, fekk tuddaale nañ ca mbooloo moom jiite woon, Nga sañ caa mën a bokk ba fu mu dugg nga dugg fa ak moom. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nee naa it ci lislaam am na ci ñoo xam ne seen dund gépp ci lislaam lañ ko dund, waaye ngir dundal lislaam. Loolu mooy lan? Am na ñoo xam ne dañuy jaar ci lislaam def ko aw fas, war ko jëm ak moom fañ bëgg a àgg. Am na ñoo xam ne it dañuy war aw fas cëppeelu ci biir lislaam ngir buñ ca jëlee lañ cay jëlee waraat seenu fas delluwaat. Loolu dalu ko woon. 38 at jëm 9 la am, toll ci li ñuy wax sinnu rushd. Moom la Alxuraan di wax ne: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Foofu nee nañ ku fi àgg, ku ko dàq waratoo ko mën a jàpp, ndax doole mooy daw. Ku amu doole mënta daw, mënta dox sax bay mën a daw. Waaye kenn waru ko mën a nax, ndax xel mu mat sëkk la yor. Waaye kenn waru koo mën a jooyloo ci kaw doole joo ko bëgg a sëf, ndax dana am doole jum résister, jum taxawee jàkkaarloo ko bëgg a bantal. Ba mu ca tolloo nag la fab lislaam def ko aw fas ngir wallu jee ko feneen fu lislaam doon tumuranke ak fi ñu ko bëggoon a faagaagal. Dana ci dikk ci kanam tuuti. Waaye Yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne it dañ daan fab Alxuraan di ci dekkal ay nit. Ku dee, li ko Yàlla jàppe bokkut ak ñi ñu ko jàppe ñun. Ku dee, ñi ñu ko jàppe ñun mooy koo xam ne mënta yëngal ab cër, fu mu jëm dañ ko fa jëme. Waaye Yàlla lim jàppe ku dee mooy ku ab xolam xumaag, ku ab xolam tëju. Fii qulubihim maradun, mi ngi ci Alxuraan ne gàññ. Inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum la yuminuun. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala samcihim wa ala absaarihim gishawatun wa lahum adabun azim. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yàlla boole woon na ko ci ñi nga xam ne Alxuraan la fab dekkal ci ñoo xam ne seeni xol xumaagoon na, seen pas-pas maaxoon. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne it Yàlla dimbale woon na leen, dañ daan faj silmaxa. Silmaxa it ni ñu ko jàppee ak ni ko Yàlla jàppe du benn. Ñun dañoo defe ne ku amut ay gët, fuy dem, fu muy dem dañ naa ko toppal sa ndeyjoor, toppal sa càmmooñ, mooy silmaxa. Waaye Yàlla nee na: fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Yàlla boole woon na ko ci ñi nga xam ne nit daana gëlëm, bañ naa ko toppal sa ndeyjoor ak toppal sa càmmooñ ngir ñàkk pas-pas bu dëgër. Waaye su jaxasoog moom ab diir bu gàtt, day wane aw yoon. Yii ma ci wax nag, benn bu ci nekk ab jullit sañ na koo jël ne dama cay roy Sëñ Tuubaa, Boroom Tuubaa. Waaye ab murit moom waru gar la ci moom mu jël ko ginnaaw jaayante nag sëriñ bi, def ko royukaay ca loola. Bare woon na ñoo xam ne it Yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne ab faar lañu woon, lampe faar. Lampe faar mooy lampe yi nga xam ne dañ leen teg ci wetu port yi wala aéroport, ñuy wan bato yi ak avion yi naan leen fii la dëkk bi nekk. Misaal yu bari la, lu ma ci wax lu nekk, tomb bu ci nekk mën naa doon ab thème ak lam ci jot a def. Waaye bari na ñoo xam ne Iblis muy seytaane ñaddlu woon na leen ni ñuy def xar wala nag ba teg paaka ba des. Te ku Iblis ñàddlu ba teg paaka des mooy koo xam ne jëmoon na yoonu sawar, mu gindi ko ci ay xikma. Du ko ne li nga nekkoon démb baaxut. Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Waaye daf lay woo ba nga ñëw, mu faxas la ba nga set wecc, mu dugg ci biir néegam, indil la mbubb mu bees peq ak la muy àndal lépp, taaj la ndab lu baax. Yàlla na ko Yàlla fay. Kon Yàlla boole woon na ko ci ñi nga xam ne réew mu ñu nekk, bu ko waa réew ma xamee ak buñ ko xamut lépp, seen njariñ la. Waaye bu ko jaam ñi xamee ak buñ ko xamut lépp, seen njariñ la. Moo tax Lenn ci waroom xam-xam yi daan wax ne waxtaane dunduk waaju baax ca kaw la ko nit ñi mën a roye moo leen gënal fuuf di leen jox ay masala naan dagan naak xaraam na. Te dagan naak xaraam na, ab fiq, xam-xamu fiq mooy cosaani xam-xam yépp yi ab jullit di jëfandikoo. Mbooleem xam-xam yépp tënk nañ leen ba noppi, mennum fiq rek moo ci jóge ci jamono di àttewaat jeneen jamono. Waaye waroom xam-xam yi nee nañ di leen waxtaanal ay masala ci fiq, waxtaanal leen ci waaye Yàlla ju amaloon réew mi njariñ ak jaami Yàlla yi ci réew mi njariñ moo leen gënal fuuf di leen wax ay masalay fiq. Ndax masalam fiq téere yi nga koy jëlee, te téere yi fa mu nekkoon lay nekk, du fa jóge. Te kii mën ngaa fab ne fu mu tegoon tànkam, ñu ne la fii la ko tegoon, nu mu doon waxee nga ne nii, nu mu doon lekke lii, nu mu doon tëdde nii. Kon boog buñ dee lim aimma yi, ñi nga xam ne ay njiit lañu jiite mbooloo mu bari, ñi ca gën a am maanaa, buñ ko jëkk a tudd it, danañ ko lim ci ñu jëkk ñi jëkk a tudd moom, ku ko gëstu dëgg-dëgg. Waaye su ñuy wax boroomi xam-xam it, ñi cay gën a kawe xam-xam, gën caa amal njariñ nit ñi, xam-xam bu leen jege, mënu si ko yaa ñàkk tuddaale. Waaye suñ dee wax ñu siiw ñi itam, kenn ku ko ci gën a siiw moom néew na. Mbooleem ñi am ñi dëkk ci réew moom waxaale wuñu leen, waaye képp ku am xam-xam bu leer te di gëstu te di ko teg ci ay téere, te loolu la xam-xam nangu, buñ ne la Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba ci Sénégal it, da nga ko mas a dégg benn bis wala nga mas a taseeg ab téereem. Am na ku ma wax ne téere bi ñuy wax Maxaaliqu Niiraan wa Mafatihul Jinaan, moom kii sëtu Sëñ Tuubaa la, ki ma ko wax nee na ma États-Unis la ko gisee, la ko njëkk a gisee, xamutoon ne Sëñ Tuubaa taalif na ko, te mi ngi ko jëlee ci ab yahud boo xam ne daf koo sotti ci anglais. La ko ca ñor moom du gëm leen Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoru ko ca moom yahud bi. Waaye la ko ca ñor fi Sëñ Tuubaa di waxee naan kuy wut xam-xam da ngay mel melokaanu janaab, mel melokaan wi ab kël bu di am, mel melokaanu ni gaynde di mel, mel melokaanu ni tan di mel. Ñeent yooyu ma tudd wala juróom, kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa joxe na ci misaal ci kii day ñeme ab xiif, kii daa mën a xaaraan, kii daa mën a muñ di xaar Yàlla. Tuddal na itam cëf ka yii ñu sëfe, boole ne ko ca. Kooka téere ba loolu dong nga moo ko ñor, te ab siif la, ab yahud la. Surtout Sëñ Tuubaa boobu nee na moom ci la xamee ne Sëñ Tuubaa taalif na téere bu ñuy wax Maxaaliqu Niiraan Mafaatihul Jinaan. Kon bokk jëf yaa ngi peer ndànk-ndànk di dem ci loxo yoo xam ne suñ ko waxtaanee wut, jaarale ko ci mbindam yi dëgg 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 dëgg, joxe ko nañ ko war a joxe, dana am ñu ñëw fii ci ñun rocc ko yóbbu ko, ñu soxla ko te duñ ci mën a jot. Kon ku jamono néewle la woon ci ay jamonoom, ba léegi si gisatuguñ ko ne mel. Moo tax benn naarub gànnaar waxoon na ci ay bayitam yu doon way Sëriñ Tuubaa naan bay wax naan xanisa zamanu an yajuda mislihi, adduna bu waatoon ne dana mën a am ku mel ne Sëriñ Tuubaa gannaaw Sëriñ Tuubaa, tàmbali naa fenn, ndax boobu ba tey mu ngi koy wër te du ko mas a gis mukk. Nit mën naa jàng xam-xam, xam li ñëpp xam. Nit mën naa siiw ba gën a siiw boroom xam-xam yi. Nit mën naa jóge aw yoonu damay gindi nit ñi ba mu yàgg seytaane man ko, kenn xamul ñaata lañ. Waaye la cay musal nit moom la Sëriñ Tuubaa ëpp la ñëpp, muy ixlaas. Te da ko ñëwaale jamono. Li tax mu ñëwaale ko jamono mooy fi mu jaar ci bi muy ñëw jamono, ay tànneef lañu woon naka jekk, kenn mësu leen a xamal dara ci lu ñuy joxoñe aw nit. Te joxoñum nit la ca lislaam xam mooy ak jubam démb tey soog a ñëw. Lislaam du lim lu ñuy war a joxoñ nit wala luy musal nit ci joxoñ ci askan, diw ko jur, diw jur ko, waaye danaan day xool démbuk ñooñu ci seen pas-pasu diine ak seen ixlaas. Moo tax bi mu ñëwee àdduna jaaree ko fii ci Mbàkke Bawal, boobaak léegi, léegi tey mu mat 100 at ak juróom ñaar fukk yu yées tuuti, 60 yi moom teg na. Boobaak tey ab diir la, waaye bu ñu ko dee waxtaanee day mel ne tey jii wala ñu ngi ko bàyyee barab sangam rek. Loolu bàyyee Yàlla ak mbiram, bàyyee Yàlla ak mbiram. Moo tax bu ñu la doon misaal naa la Sëñ Tuubaa nu mel, borom Tuubaa Borom Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa nag du benn. Borom Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa du benn. Borom Tuubaa mooy maami ñu baax ñépp, di seeni baay, jur seeni baay. Sëriñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne àtteb Tuubaa ci loxoom la nekkeeli rek. Ñi ko doon ci jamono ji, Yàlla na leen fi yàggal, Yàlla yàggal. Ña ko doon ba dem itam, Yàlla na leen Yàlla dajale ngërëmam ak ndimbalam. Waaye loolu am na sew-sew. Borom Tuubaa moomu tey suñ doon misaal ana nu mel ba ku gis ku taseeg moom mën koo xam ci gëstu yi ci mbooloo jot a def, nee nañ ku amoon yaram la woon, waaye ginnaaw bi bi ko tubaab bi jàppee, daa dem ba sew ruuj, jeex takk, doonoon digg bi nit. Su àndeek mbooloo mi daal duñ ne kee moo la ko làq, waaye du ci sut itam. Ak niroog yonent bi aw melokaan, waaye xeesutoon pecc itam bay niroog am naar, waaye ñuulutoon kukk itam bay niroo ak ñenn ñi bañ di ko joxoñ ci ñuulaay. Noonu la meloon. Sutoon ci nit ñi, gënu ci woon a gàtt, Yàlla ko tànnal, waaye ku amoon yaram la. Sëñ Mbàkke Buso wax na ko soxna moomi Mbàkke mi nga xam ne mooy yaay soxna Gàdd Buso, nee na ko maak sa baay day tolloon nañu ne ci ay jamono ni mbër. Dane ko man ni mbër laa tolloo woon ci ay jamono, waaye sa baay nam def boppam noonu la ma def ba maa ngi nii doon ak kooñoor, dëkkee lekk gu yam rek ak ay ca leen ju du të dakk te Yàlla tax, nelaw tuuti, doo xaar fenn nelaw, waaye su la nelaw songee, ndax moo nit la Yàlla bindandoo, nga nelaw tuuti ne war fojjat jóg nekkaat ci lu baax ba nelaw jot nga jóg nelaw yi. Ku teel a mokk Alxuraan la, loolu mas ne ko ca toppandoo. Teel a dugal gone mu mokkal Alxuraan lu neex a toppandoo la. Su ne pecc Alxuraan mu teg ci yem cay teg ba ba muy àgg fam ca mën a yam, door a seet la muy seet. Loolu murid bu ne war na ca mën roy Sëriñ Tuubaa. Waaye njàngam ma nag kéemaan am na ca. Jaar na fi nit ñiy jaar ci njàng, ñu naan diw moo ko jàngal Alxuraan, Sëriñ Bousso bi jàngal na ko, Sëriñ Sàmba Tukulóor Ka jàngal ko, mu jàngawaat ci ñu bari. Waaye fu ci nekk bu fa demee, li tax mu doon Sudur bokkoon na ca, Al Jawharu Nafis bokk na ca. Te moo ne bari na ñoo xam ne bi fi Mamadou Anta Sali nekkee, dañoo ñaanal Mamadou Anta Sali ne ko daal dama bëgg nga dimbale ma dem ca Ahmadu jànga ji fa, ndax am njàngam moo gën a leer fuuf. Loolu it faggug Mamadou Anta Sali bokk na ci, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye ci tënk, ku gëstu téere yi nga xam ne day bind jaar-jaari sëriñ bi tamit dëgg, da nga ca fekk téere yu bari yuy waxtaane pas-pasam ak taqoo gum taq gum tegoon tànk, taqoo gum taqoo woon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaxasoo gum jaxasoo woon ak nit ñi ba xam leen, doonutoon ko tëju ne rab ñu di ko ñëw di ko leer nettali rek. Waaye bari na ci réew mi foo xam ne boo fa jaaree dina la Sëriñ Tuubaa jaaroon na fi, waaye pas-pas bi tax na jenn jeexee rek lay bàyyi ci réew mi, moo jullee woon fii rek. Xew yi ñu koy fàttalikoo yépp, ba mu jullee barab sàngam moo ca gën a siiw, ba mu jullee ci géej gi, ba mu jullee suñ dëkk, ba mu jullee bureau gouverneur. Waaw, ndax julli moom ni ko Sëriñ Tuubaa fanke woon ba jeexitam yi ci gën a ràññiku fu mu jullee woon lay doon. Julli nu ñu def ak moom, laaj boobu war na ci jéem a tontu. Waaye pas-pas sa digganteeg Yàlla ba tax laa bàyyi sa njaboot, sa kër gent, Sa waa kër tasaaroo, te booba jamono nii mu demee, nga xam ne foo yendu mën ngaa xam la sa waa kër nekke. Biig rek genn kilifaa ngi fii ci jataay bi, wan na ma ci ab téléphone palaasub diw ba nekk États-Unis d'Amérique. Nga gis nit ñi di dugg, di jënd, di génn. Xanaa jamono ubbiku na léegi. Ba fi Sëriñ Touba di nekk nag, diggante Touba ak Mbàkke dong xabaar daana lëf daana xew fii ba xew yi tawa Mbàkke duñ ko yëg, wala waa Njaareem waxaale wuñ ko moom. Moo tax mag ñi nekkoon Touba bu njëkk, mas na cee dégg kuy yedd goneem ci tëju guñ tëju woon, naa ko diw mi ngay àndal du sa morom, du sa mappandoo, ndax dégg naa day dem ba Mbàkke fii mu nekk, day dem ba Mbàkke. Kon Mbàkke nii mu jegee léegi jegewu woon bu njëkk, waxuma laa Jurbel, waxuma laa Ndakaar, waxuma laa Gabon, waaye Yàlla la dénkoon, bàyyee ko mbiram, wéeru ci moom. Te ku yàgg ku wéeru ci Yàlla, kum ba max boo daanoo dootoo jóg, te kenn mënu ko ba max ba daaneel ko, ndax fa mu wéeru dafa dëgër. Kon Serigne Touba doy na sëkk ñu waxtaane ko ci way deng, way ak muñ ak lan xam fa mu jëm, mu teg ca tànkam, fas fa yéene àgg. Nattoom bi yépp li ko ko teg ba bisu bii ñuy fàttaliku juddoo ci, ci laa jaaxale, way deng moo ko ko teg, ndax ñum war a taxaw ñëpp mu di leen taxaw, di leen làbbanti. Waaye bis ba suñu borom soxlaa Maam Mor Anta Sali ba jëlee ko fi, Maam Mor Jaaraa ngi fi woon, waaye Mbàkke Bawol gi la nekkoon. Waaye foofa nag mu doon fa magum boppam. Ba ñuy yóbbu Maam Mor Anta Sali, di ko yóbbu, di ko jëlee Mbàkke Kajoor di yóbbu Deqale, te moom moo dénkaane woon loola. Te bokk na ci bu fi nit bàyyi ko, li ñuy jëkk seet ci moom gannaaw bu ñu ko waajalee ba denc ko, ana lu mu dénkaane woon. Moo dénkaane woon, dénk ko ko, moo magoon ci ña fa nekk ci njaboot gi, ne ko na ko yóbbu Mbàkke Kajoor, na ko yóbbu Deqale. Ba mu ko yóbbu Deqale, way gi mu wayoon ba li ko ciy dal fekk ko ci, am na kenn koo xam ne fas wu baax la waroon, ñëw na ba sës ci moom ne ko tey nga war fas wi, ndax diggante Mbàkke Kajoor ak Deqale, diggante bi fa mu nekkoon ma nga fa ba tey, waaye léegi gën naa gàtt ndax oto la ñuy war, du mat sax 5 minit nga àgg. Sëñ bu mag bi ne borom Tuubaa ne ko doxama gënal. Fekk li muy seetlu ci waa ji mooy waa ji fas yi fu mu ko war a jële, mbaa du ma Yàlla aha dag di baax, doxama gënal. Bu ñu ko yóbboo ba denc Sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu, sëñ ba nga xam ne moo jiite woon Sëriñ Tayba, sëñ Mandumbe Mar Sil radiyallahu anhu, moo ne ana Ahmadu Bamba, noonu la tuddoon booba, booba tuddugutoon Xadimu Rasul, Xaadimu Rasul bi tudd Xadimu Rasul. Mu ne maa ngi nii, mu ne ko jegesil, mu jegesi. Bokk yi nag nee nañ at taarixu la yarxam, at taarixu la yarxam, histoire du jéggale. Yàlla nañu Yàllay defal li ma ñaar yi may bëgg a ñaan. Benn bi ñépp koy am, baqaau dikr, ku faas danañ am lu ñu ko fàttalikoo, waaye Yàlla nañu Yàlla defal atharun tayyib, mooy fuñ ne ma waxoon nangam rek, say bokk sagu ca, say xarit sagu ca. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Booba foofa la jamono toll. Ba mu ñëwee mu ne ko mbooloo mi ñu ngi lay jaal sa way jur, daal di koy kii ko defal ko lool.
Daal di dénk mbooloo mi bés bii am na nu ñu ko war a waajal. Am ca koo xam ne kuñ xam la ne tonet tonet mooy koo xam ne kenn jox ko kàddu, daa tasallul mutasallil. Fal am na Alxuraan mi wax naan: laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da qad ya'lamu llahu alladina yatasallaluuna minkum liwaada. Tasallul mooy jekki-jekki tëb miir jàmbur na cëpp, kenn waajalu la woon. Kooku ne tonet ca wax ja ne ko suñ jógee fii nag ñu yóbbu la ca Lat Joor nga jaale ko sa waajur, ñu teg la fa peggam. Sëriñ bu mag bi ne ñu ànd dem ca Lat Joor jaale ji ko, nangu na. Ak way feeñoon na ak pas-pas bu dëgër bañ ne kaay war fas wi, muy seet fi muy teg tànkam, mbaa bu waree fas wi du nangul waa ji ne fas wi waa ji war na ko moom, moo ko moom. Da doon bañ ne waa ji moomul fas wi, loolu la ko doon bañ, bañal bañ bañ, loolu la doon bañ. Li tax may nangu dem ànd ak yéen, wax dëgg Yàlla, aw yoon day teggi dëkk léegi, ndax ku baayam faatu lañ daan jaale baayam, waaye ànd ak mbooloo mi di jaale ji sa baay xaritam, loolu jeng mënu ko weesu. Mu ne nangu naa, ndax Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu waxoon na ne yonent bi moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Noonu la ko si Mut Lamin Jóob Dagana bind ci téereem boobu Irwaa Nadim. Waaye nag ñu di ma fa teg may ngir lenn moom, laa laa wa kallaa wa abada, xel xalaatu ko, ndax rus naa daal, sama jëmm ji rus na, jomb naa. Malaikatu Rahman raqiban atid ak kiraman katibin, donte lenn la, waaye Alxuraan ko wuute, mu wutale seeni tur: inna alaykum la xaafidina kiraman katibin, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ñu di ma gis wala ñuy xam ci sama pas-pas may dox ak samay tànk jëm ci kër buur. Foofa nag fa la natt ba tàmbalee. Waaw, loolu ana ku ci royagul sëriñ bi? Ñu tàllal la loo xam ne lii njariñul kese la te doo ko sonn, nga ne bañ naa ko te Yàlla tax. Am dañ cee war roy Sëriñ Tuubaa, borom Tuubaa. Ah kay, jafe-jafe yee tàmbali, ñu naan huwa innahu la safih. Alquran nee na: wa ida qila lahum la tufsidu fi l ard qaalu innama nahnu muslixuun ala innahum hum almufsidun walakin la yashcuruun wa ida qila lahum aminu kama amana annas qaalu anuminu kama amana sufaha. Sufaha yooyu ci lañ dugaloon, ci daayira sufaha yooyu lañ dugaloon Sëriñ Tuubaa, borom Tuubaa. Dañ ne safih mooy koo xam ne daa dese ak mat, yëf yi da koy dikkal léeg-léeg, léeg-léeg mu gën a jege, bu ñamta jotee mu gën a jege. Ñu ne innahu la safih. Ci la binde woon ci bayit yooyu, xasida googu ñuy wax qaalu liyarkan li abwaabi salaatin taxus jawaahisa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra ilmi wa diin. Di wax ba naan anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajiza almasakini. Man ma taawile ko ne mooy tey kii fi nekk président de la République mën naa woote joxe saw tur ne kooku nañ ko yóbbu, wax nañ ko fi ba tàyyi, waaye nit ay nit ñoo nañ ci dellu siwaat. Mën naa joxe aw tur ne tur wi nañ ko yóbbu dëkkal ko ci hôtel bi gën a baax ci Ndakaaru. Li feeg mi ngi fi nekk moom président de la République, kenn du laaj waa jooju lu tax ñu di ko dëkkal fii. Noonu itam muy teraangay kese, te bis bu set mën nañ ko jox li mu xaalis bu mu def ci jibaam. Waaye noonu la sañu joxe ndigal it, mën na ko, kat na may na ko ko, nañ ko yóbbu 100 mètres wala nañ ko yóbbu Kédougou tëj ko fa. Li feeg mi ngi fi, kenn du laaj lu tax ñu tëj ko fa. Sëriñ Tuubaa na ne kooku am na doole de, waaye nag des na tuuti président de la République dugg oto di noyyi poussière bi ñuy noyyi ñun, léeg-léeg muy lekk ci laaxi caaxaan yi ci àll bi ak laaxi bisaab yi ak ñalang yi, ndax bëgg ñoo gën a jege ba buñ àggee ci bis sàngam ñu wateel ko. Kooku am na fu mu mane, waaye fi mu tëlee moo gën a bari, ndax liñ koy jox su baree ba bari du ëpp 15 at. Sénégal di wéy. Sëriñ Tuubaa ne xel xalaatut may wéer sama mbir ci koo xam ne day mane fii tuuti tële li ci des lépp.
Yàlla tere. Su fekkee sama ayib mooy wan gannaaw poñeetum àdduna, baax na. Bo kooku dese mën naa ko féetewoo. Loolu nag mooy waral ba àgg ci bés boo xam ne buur boobu Lat Joor ànd naag ab xaritam di mbokkam, suñu maam la ñun ñëpp, al ustaaz al mufliq Xaadima Jaxate Kala radiyallahu anhu, ñëw ci wetu Mbàkke Kajoor, benn dëkk. Damay bañ a tudd ay turi dëkk ndax ki ko mbind mi ma ko jëlee Sëñ Modou Lamine Dagana tudd turi dëkk yi. Sëñ Borom Tuubaa dégg ko ne xaaral ma ñëw nuy ji ko. Fekk am na coow yu jiitu woon, am na ku bëggoon a jébbalu ci moom, booba woote bi am na. Sëñ bu mag bi ne ko fekke woon nga xareb Samba Sadio? Mu ne axa kay. Mu ne ko amoon nga ca lañ tudde xaniima? Mu ne axa kay. Mu ne ko demal delloo ko seeni boroom, ma door laa nangul seen jébbal. Ndax ñi ngi roy Sëñ Tuubaa, Borom Tuubaa, ci balaa nit a jébbalu te yor alal ju bari, ñu xool alal jooju fu mu ko jële. Defoon na ko de. Kooku da ko ne bala maa nanga seen njébbal da ngay delloo loo amee woon ci xare boobee, ndax loolu daganut, loolu doon mbambu ci réew mi. Bii muy nuy ji nag suñ maam jooju mu ànd ak, fekk mu ànd ak Lat Joor. Ba mu ñëwee dane ko bàyyi xaali, yaa ma taxoon a jóg. Lat Joor ne ah kay, xam naa ne man taxuma laa jóg. Wolof lu mu wax wolof dana ko xam. Da ngay sama wala réew bàyyi, boo jegee nii nag jaadu na ma dox ak samay tànk ñëw siyaar la, sàkku ci yow ñaan gama sama wuju daan ñaanal. Sëñ xaadi ne ko waaw, man kat aal ma foofu ci bant yooyu benn ma bind ci nangam ak nangam ji. Mu génn ndànk dem ci bant yi nga xam ne Yàlla leen moom, jël ci ab bant jox ko ko, ndax permis moomu ko, bu ko joxee ab bant jël na lu moomut joxe ko. Mu ne ko waaw, mbamb ma mi ñu fa mbamb ca xanima man jële woon Samba Sadio nag, Samba Sadio mi ngi ci wetu diggante Louga Kokki. Sëñ bu mag bi ne ko bàyyi xaali, ki ñu doon xarel kum doon, ab yéefar la wala ab jullit la? Mu ne jullit la, Ahmadu Cheikhu Ba wala ka ba. Mu ne ko ah, ab jullit moom xeex ak moom ci lu tax ñu war a xeex ak moom? Mu ne da doon woote ak yonent. Mu ne ku ko fekke? Mu ne ko waa Kajoor. Mu ne ku ko àtte? Mu ne waa Kajoor ko àtte. Mu ne ku ko seere? Mu ne waa Kajoor. Mu ne ko bàyyi xaali, mas ngaa gis xeex, mas ngaa gis xeex ak sa noon, àtteel ko sa bopp, seeral ko sa bopp? Mu ne ah déedéet, ah loolu laa wax de, waxuma leneen. Mu ne ko man kat maa doonoon sa waajur, maak sa baay, waaye tey jëlal, yaay sunu baay, maa la doon jàngal, ndax nee nañ damaa bari xam-xam lool te ñi ko wax wax nañ dëgg, waaye tey jëlal, ci sa gannaaw laay topp. Ci sa gannaaw laay topp googee fekk na ko Touba fii bi mu fi sañcee, bi sëñ Touba sañcee Touba ñëw na fi moom sëñ Jaxate, sëñ Xaadima Jaxate Kala radiyallahu anhu, ne ko daa am ñu muy séqal nangam ak nangam, dama bëgg nga ñaanal ma ci Yàlla. Li nga ma ci ñaanal nag, waxuma nga bind leen leetar, waxuma nga sal saw dàll, waxuma nga yab la ca, ne leen rek diw bàyyi leen xaadi képp laaj soxla. Mu ne diw bàyyi leen xaali, foofu lañ ko mujjee wax lu ci jëm. Ba sëñ Touba ne wërëñ, ba borom Touba ne wërëñ dem, saa su nekk maa ngi sàmmoon teg baatu borom Touba ak Sëriñ Touba. Ba borom Touba ne wërëñ dem, ñu tàggoo beneen leetar. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na ku ñuy wax Adama Sall di ab jolof-jolof andil sëñ bu mag bi borom Touba benn leetar boo xam ne Xaadima Jaxate moo ko ko bind. Loolu mi ngi ci Irwaa Nadim, di ko ci wanaat ngir mu wàññi ko waat daal, wàññi kaddu yi muy jëfandikoo ak nii mu mel. Bu doon nëgën dañ naan diw mutashaddid la wala mutatarrif wala mutaassib. Ba Sëñ bu borom Tuubaa jàngee leetar ba, daa bind ca kaw bataaxal ba tontu ne ko boroom xam-xam ci buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu dal ci ay dem àll. Ba ko suñu maam jooju jàngee daf ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu ne ko lu mu wax? Buur ne ko lu mu wax? Mu ne li mu wax neexut a wax. Mu ne ko am na lu ñuy bind di ko jàng te mu ne su ko wax. Mu wax ko ni mu wax. Mu ne ko yow amoo jafe-jafe. Buur ne ko amoo jafe, man maa am jafe-jafe. Yow yaway weñ wi di mbindeefum Yàlla, man maay dem àll bi wi weñ wi dal di jël wërsëgam. Ana kii nuñ koy def? Suñu maam jooju maandu lool, bari xam-xam lool, ne ko lenn ndax xam naa ko ci ku ko song daal, boo ko daanee da nga am way wudut dakk mukk, waaye kum daan kenn dootu la dégg, da nga suulu ba faw. Te nag ni su koy daanee jaaxal na ma. Buur ne ko teñ koo def ni ab jànji kon cib tool. Mu ne ko teewut a góob de, teewut a góob de. Mu ne ko ayca bokk yi way googee ci du laal lu moomut, ba ci bantub xat buñ def ci am per, du ko jël di ko def xalima di ci bind, waxuma laa di ko fab di jox keneen muy def la ko ci sow. Loolu lépp mi ngi ko bàyyi xel. Waaye war fas woo xam ne wi xamoon na ko borom amee, mu ngi ko doon bàyyi xel. Waaye di dox di jëm ci kër buur, buur fi mu toll nii mooy sous-préfet wala préfet wala gouverneur, di fa wuti loo xam ne lii ci yow la ko jële, ci say moroom la ko jële, nga di ko ci ñaanaat. Li ñuy tooñee mel na mbokk moo xam ne bu la sant daa ànd ak maamam gane ji fenn. Bu jëkk bu ñu mësaan gane ji, kii ganale benn mu wan la lim la nar a ganale, rey aw nag, wan la nag bi na la bii lii mooy sa añ wala sa reer. Am na ñu koy def ba léegi. Wala mu defar ko ba mu baax, mu teg ko ci ndab yu baax a baax, andi ko ne la mi ngi nii bala mu seddale. Kooku nag bu la sant ànd ak maamam, ñu teg ndab li ba mu fees dell. Mag da daan def texeet tegal gone gi, su jeexee mu yam ca la ca des ña ca des. Ba mu ca yemee nag ba ñuy jël si ndab la, la ko ke dal mooy dal nii fi mu ne nii. Ba kooko jëlee ndab la bay dem, mu ne ko yaay diw doo ma ki saraxub yàq. Mu ne ko busu bali lépp yéena ko moom. Bëgg a tegaat ndab li, mu ne ko déedéet, jëlal yóbbu. Waaye ña ca des, sëñ Mat Buso Jeng nee na bokk nag Sëriñ Fallilu ñuy jëfandikoo loo xam ne ay ganaar da caa nekk. Nee na la ca kaw ganaar ga ba mu jeexee, ma bëgg a dugal sama loxo ci suuf, dana ma bu ko lox mbuur, li ci kaw ñii fi nekk, li ci suuf ñi fi nekkul. Kon yooyu sëriñ bi dajale ba coono yi koy daj, yi ko dal, foofee la tàmbalee. Ndax am na ci sëriñ si ñoo xam ne dañ ne kii bu fi yàggee ñun ñi suñ mbooloo mi dana fàq wutali ko ñu ñàkk. Bu wóor yi ne bu fi yàggee dootuñ mën a amub soldaar wala ab dag. Ci lañ ko kalaamee ak tubaab bi, mu jàpp ko yóbbu. Bala ñuy waxtaane jàpp gi ak yóbbu gi si Afrique centrale ak Mauritanie ak Ciyeen ak Njaaréem, am na lu ko ko teg. Loolee ko ko teg, looloo dañ ko caa war a roy, dañ ko caa war a roy, muy doylu te way deng te fas sa pas-pas, dénk ko suñu borom, bàyyee ko sa bopp. Lu la ci mën a fekk mu jaral la ko. Ma jeexal, murid yi nag am nañ tuuti lu leen dese, wulli nañ leen bañ nooy, waaye Sëñ Tuubaa dalaa tàggate. Tàggat ak wulli du benn. Tàggat mooy li ñuy def fas ba boo ko ne sukkal mu sukk te amutum xel, waaye da koy tàmm. Boo ko ne joxal kii loxo, mu tàllal tànk bi, donte amul loxo yi muy joxe. Dégg galan ñu koy tëggal, muy mel ne nit kuy jaawale tànk yi. Waaye dañuy tàggat ab kël bu itam mooy ab dawkat ba mu mën a xàmmee xet yi ñi dëkk ci kër gi ak ñi fi dëkkut, ba ku dugg ci kër gi te xàmmeewu ko, mu jéebaane ko ne mi ngi fi dugg, wala mu yebal ko ne ko demal jàppi nangam. Bi Alxuraan di lim yi nga xam ne mënees na ko lekk, limaali na ci loo xam ne kenn rendiwu ko, te moo ne da doon tere ñu lekk lu kenn rendiwut.
Da cay lim yi dagan baan: wa ma allamtum min aljawaarihi mukallabina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Loo xam ne seenu dawkat moo ko daw, jàpp ko, rey ko ci diggante bi laata muy agsi ci yéen, te ba muy dem yéen a ko yabal. Kon tàggat lu am solo. Misaal mi mooy saa bu sëriñ bi wootee fi barab di liggéey lu dara, bu ñu àggee fa ñuy liggéeyee liggéey ba, ñépp benn lañuy doon, ndax ndigalu sëriñ bi moo leen tënk fii. Keesus miskit sax ku ko ci génnee da nga ne am barkeelu leen, yàlla ko ne fuuf mu jeex te doyu la woon. Ab croissant nga ne barkeelu leen, nanga ko bokk ñépp, ba li ba mbooleem lu kenn nit war a jëfandikoo, bu ne barkeelu leen ñu barkeeloo ko. Foofa de su fa xam ku ñuy tooñ ak ku ñu du tooñ, duñ ko bàyyi xel. Dañuy bokk di fanaan, di bokk di lekk, di lekk te duñ raxasu, di tëdd te doo xalaat mbàjj mooy sàngoo, ndax sëñ bi moo ko jaral ñépp, kenn ku nekk di soññi sa moroom. Waaye suñ yeewee ba nit ñi jaar ci yoon wa ñuy ñibbee, dañuy daal dellu ca nañ nekke woon. Nga tàmbalee gis mu feeñ ci dawalkati oto yi, porte plainte bañ doon defante, bu ñu xëyee liggéey yi dekkalaat ko. Kon lu ñuy jariñoo ci sëriñ bi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñi ci war a liggéey war nañ cee liggéey. Te loolu misaal mi mooy am na ko ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg xaritoog yow, mu ne ko du ma sa moroom. Xaritoo nit ak moroomam, shaqiq. Ah, mu ne ko dama bëgg nga tarbiya ma. Kon mu ne ko tarbiya taqoo, taqoo la laaj. Tarbiya nag mooy tàggat rek, ni nga mel nga fës ko ko yéene def. Waaye su fekkee gis gi day jafe, bu ñëwee bu la gisee itam dañ naan ku nekk na toog àgg suuf fa muy àgg suuf. Loolu amutoon jamono Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñëpp jàkk ji lañ ko daan dàkk. Bari na lu ñu ciy wax loo xam ne mu woo diw, mu woo diw, ay israiliyaat la, loolu wérut. Sëñ Tuubaa amutoon jot gu muy wooyee diw ak diw ak diw di leen wax lu nekk. Te jàkka ja la daa waxtaane na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la defoon. Moo doonoon min baram, moo doonoon assemblée. Waxtu wu nekk bu sëlmalee day wëlbati ko jàkkaarloog nit ñi ci njaareem, jumaa njaareem ji ci penc mi la ko doon def, ba jumaa ji noppee mu tàmbali ko. Ñi ko daan gis ñépp gis bu leer fa lañ ko daan gis. Su sëlmalee suba dafay nekk ba nga xam ne nelaw suba weesu na, nelaw waxtu suba weesu na. Su julee tusbaar dana fa nekk di wax ba geste jàll. Bu julee takkusaan dana fa nekk di wax ba nga xam ne léegi ginnaaw amatu julli ginnaaw takkusaan ak timis, ba nga xam ne fi mu ne nii dem di wàlli ak di wàlli ay caaxaan weesu na, ndax jant baa ngi bëgg a so. Mu soog a dugg ci biir waajal timis del génnaat. Fa lay nekk ba julli gee, fa lay nekk ba li ñuy wax 10 heures demi jëm 11 heures, nga xam ne am na ñoo xam ne fa la ñuy doxee, fa la ñuy jógee dem tëri, keneen amul jotu dem defi lenn. Noonu la doon def. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa bépp bu ñu ko bëggee tënk ci bi ko tubaab bi jàppee, lu muy jariñ? Ana lu ñuy waxaat nit ñi, lu ñu dolliwaat nit ñi Sëñ Tuubaa loo xam ne bi ko tubaab bi jàppee lañu koy dolli? Sëñ Masamba Samb waxoon na ci misaal bañ ko ne yàlla moom na ko, alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne teg nañu ci aw yoon ba ñu ngay seen dëkk ba dootuñu wàññiku, diw ñëw na fi, diw faatu na, moo ciy topp. Kon waxtaani màggal gi bari na lool, yëngutu yi bari, waaye am na ci loo xam ne bañoon koo def moo gën nag, ndax dana ci bari laaj yoo xam ne ci kanam tuuti kenn du ko mën a tontu. Waaye li ma tax def mooy fi ma ko jaar léegi, dem jàngi alxuraan ba mokkal ko bu ma nee mokk, dem jàngi xam-xam ba mën a jàng mbirum Sëñ Tuubaa mi, te bàyyeeg yàlla sa bopp, wayoog sëriñ bi, pas-pasam ba ak tarbiyaam nga. Tarbiya ga la ca gën a fës mooy jaxasoo, moo ne tarbiya jaxasoo. Soo dee tarbiya te yaay gën le donga yi ab néeg booy dëkk, du tarbiya. Soo leen dee gën looy lekk, du tarbiya. Soo leen dee gën looy sol, du tarbiya. Boo ñëwee ci daara ji, da ngaa war a dëkk ci néegi daara donga yi, di lekk ci seen ñalan gi ak seen laaxu caaxaan bi. Mooy tax ñu bëggal la seen bopp, ba loo leen wax danañ ko jàpp te duñ ko fàtte. Am na mag mu doon yedd gone Sëriñ Saliou di wax ba Ña fa nekkoon di ay mag di jooy. Am mbokkam mu sant Jaxate moo ko ne: "Sëriñ bi, kii gone li ngay wax du ko xam." Mu ne: "Dama bëgg mu màggaale ko." Loolu mooy tarbiya. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Yàlla nañ fekk màggal gi te dajee ca ngërëmul sëriñ bi te weesu ko lu yàgg. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.